Asalaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Seny Timothée Dieng, l'international sénégalais, kii di xibaar bi fesal nañu ne jamono yi Sheffield United moo ko bëgg a signé. Sheffield United di clubu Iliman Ndiaye ak Lys Mousset, jamono ñoo nekk ci yoonu signé ki nga xamante ne mooy kii di Seny Dieng, jëlee ko foofu la ca QPR, muy Queen Park Rangers, nekk ci Championship bu Angleterre. Sheffield United nag dañoo nekk ci yoonu ñàkk seen gardien bi nga xamante ne jamono yi Arsenal ñoo ko bëgg a signé. Te jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne dina jafe ci ñoom lool ngir ñu téye ko, ndax kat ñii di Gunners yi dañu insister ngir war ko mën a signé, jëlee ko foofu la ca Sheffield United. Ki ko war a wuutu foofu nag mooy ki nga xamante ne moo ko war a remplacer, moom la ñuy wut ci jamono yi ci marché bi. Ki nga xamante ni nag moom la ñu teg bët bokk na ci ki nga xamante ni mooy Seny Timothée Dieng, nekk gardien international sénégalais, toll ci 26 ans. Moom nag ni ki daaw xam ngeen ne saison bu rëy la def ak club bi di Queen Park Rangers, nekk ci Championship bu Angleterre. Moom sax moo nekkoon meilleur joueur de la saison ak club boobu nga xamante ne mooy Queen Park Rangers. Clean sheet yu bëree bëri la amoon ni ki daaw. Loolu waral na ba kay di xibaar yi fesal nañu ne jamono Sheffield United moom la ñu gis ne daal moo war a wan a remplacer ki nga xamante ne mooy Aaron Ramsdale bi nga xamante ni 23 ans la am te ñii di waa Arsenal bëgg ko signé. Sheffield United pare nañoo génnee lu toll ci 7 millions d'euros ngir war ko mën a teg ci ki nga xamante ni mooy kii di Seny Dieng, war ko mën a jëlee foofu la ki ca QPR. Ci fàttali nag moom dese na contrat ak clubam boobu di Queen Park Rangers, ndax daaw la renouvelé woon. Jamono yi dese na kon 3 ati contrat, ndax juin 2024 ci la contrat am ak Sheffield United wala QPR war a jeex. Waaye nag ki nga xamante ni ñooy di Sheffield United, jamono yi ñu ngi defi pexe ngir war ko mën a signé balaa marché bi di tëj, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci yoonu ñàkk ki nga xamante ni mooy seen gardien bile. Youssouf Sabaly, l'international sénégalais, moom nag kayiti xibaar yi dañu fesal ne dafa daal di am blessure, gaañu la def. Gannaaw bi nga xamee ne sax niki démb kayiti xibaar yi doon nañu xam ne moom inscrire guñ ko ci équipe bi di Real Betis, fokk ñu wàññi. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom nekk na koo xamante ne joueur bu am solo la, ndax kii entraîneur bi nga xamante ne mooy Manuel Pellegrini daf ko gëm lool. Waaye nag dafa dal di am blessure ci match amical bi nga xamante ni doxoon na diggante ñi di Real Betis ak AS Roma ni ki démb. Donte ne Real Betis moo mujjee gañ a jongante googu, waaye ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly 15 minutes weesuut ko ci biir terrain bi dal di am gaañu gaañu. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar daal, moom match bu njëkk bi moom dina ko wuute, match bi nga xamante Real Betis dañu ko war a jouer contre ñi di Real Mallorca. Real Betis ñooy dem fekk ci Mallorca, mooy nekk première journée ci li nga xamante ne mooy La Liga. Kii di Youssouf Sabaly moom dana ko wuute. Ñaata temps lay toog nag war a mën a dellu si, loolu moom amaguñ ci lu leer. Waaye ak lu mën a xew, kii di xibaar yi fesal nañu ne moom Youssouf Sabaly toll ci 28 ans, moom jamono yi jàpp nañu ne daal lu ëpp semaine moom dina ko xaar, maanaam journée bu njëkk bi moom dina ko dal di wuute. Kon kayiti xibaar yi fesal nañu ne kon kii nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly ak ay naataangoom yi nga xamante ne ni ki démb rek doon nañu xam ne inscrire guñ leen te Betis doon defi pexe ngir war leen mën a inscrire balaa La Liga bi di tàmbali, moom ndok dal dina koy jot, ndax dal dina am blessure bi nga xamante ni dina ko jël daal ab diir balaa muy dellusiwaat, moom kii di Youssouf Sabaly l'international sénégalais. Ibrahima Niane bi nga xamante ni moom daaw dañoo dugg ci saison bi rek muy toj di dugal bi yu bari. Ren ji nag ci première journée bi nga xamante ne Metz joué nañu ko seen diggante ak Lille, marqué wul, waaye nag dal dinay def ñaari passe décisif. Moom kon ku ràññeeku la ci match boobu. Ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr titulaire la woon ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Sabaly. Cheikh Sabaly ak Ibrahima Niane ñoom la ñu aligné woon comme attaque ci équipe boobu di ñii di waa FC Metz. Ibrahima Niane nag def match bu rëy, ndax ñaari bal la daal di joxe ñu daal di koy dugal. Ñi nga xamante ñoo di Metz rek dañoo match nul seen diggante ak Lille, 3 partout la jongante googu la jeexee. Bitim réew, ki nga xamante ne mooy Lionel Andrés Messi bi nga xamante ni jamono yi moo lëmbee kayiti xibaar yi, jóge bi mu jógee Barcelone ak fa mu war a dem ak tey jii li nga xamante ni mooy conférence de presse bi mu doon amal doon janook taskati xibaar yi. Kayiti xibaar yi ñëw nañ ci lu yaatoo yaatoo, xanaa dañuy laal rek ñaar wala ñetti point ci li nga xamante ni wax na ko, donte ne mbir mi yaatu na lool, waaye bokk na ci li nga xamante ni moo aju ci contrat bi nga xamante ni ñu bëri am nañ ci lu leen réer, maanaam amuñ ci lu leer ana Messi lan moo ko génnee Barcelone. Moom nag dal dinay leeral, mu ne xibaar bi nga xamante ne moo aju ci ne dañoo wax ne Barcelone ak seen président bi di Laporta dañu ko tegal offre bi nga xamante ni dañuy wàññi salaire am lu toll ci 30%. Moom Messi yi dal dina koy weddi, nee na moom tegaluñ ko benn offre, moom kay mooy ki nga xamante ni moo dal di woon wax ñii di waa Barcelone ne moom dina dal di wàññi contrat bi ba 50% ci li nga xamante ne mooy salaire am, maanaam li ñu ko doon fay xaaj bi. Moom Messi ci jëmmi boppam moo nee na daana def na effort bu nekk ngir des foofu la ca Barcelone, daal dinay tegal gars yi ne 50% pare na ko wàññi ci li nga xamante ne mooy salaire bi ngir war a mën a des foofu la ca Barcelone. Nee na bi mu leen waxee loolu ñoom waxuñu ko dara, amul benn offre boo xamante ne tegal nañu ko ko, déglu na leen Te moom sax gars yi waxoon nañu ko ne nangu nañu, waaye daal ci alxames jii ñu weesu ci la lépp yàqu. Ci la ñu ko xamal ne carrément daal moom Messi dootuñu ko mën a jël, waaye daal amul benn xibaar wala benn information boo xamante ne jot na ko ci ne Barcelone wala Laporta dañu ko tegal offre ngir mu wàññi salaire am 30%. Nee na loolu amul, moom mooy ki doon def ay effort di wàññi salaire am, di teg ay offre ci ngir war a mën a des foofu la ca Barcelone, waaye nee na daal mujjul fenn, ndax loolu nga xamante ne doon na ko def yi effort yëpp terewul mu ngi nii tey ji di génn fi nga xamante ne mooy Barcelone gi nga xamante ni def na fa lu toll ci 21 at. Jooy la def, jooy yu métti ci jamono yi nga xamante ne mu ngi doon rotal kàddu yooyu la. Moom sax daal dinay xam le ne lii daal mooy li nga xamante ni mooy li mu li gën a métti ci li nga xamante ni jànkuwante na ko ci dundam. Mu ne daal dal dinay dund ay défaite ci équipe bi nga xamante ne mooy Barcelone, défaite yoo xam ne daan na métti lool, waaye daal lu mu métti métti moom daan na mën a am temps ngir war a mën a dellusiwaat ci terrain bi, ñëw entraîner, jël li nga xamante ne mooy revanche am. Tey ji nag bii défaite la boo xamante ni moom mënul jël revanche am mukk, ndax mu ngi nii di génn fi nga xamante ne mooy Barcelone, di kër gi mu gën a bëgg, te amul benn yoon ngir war a mën a delluwaat, moom ki nga xamante ne mooy Lionel Messi. Kon moom daal dinay méttitlu lool li nga xamante ne mooy génn bi muy génn foofu la ca Barcelone. Moom daal souffrir dëgg la def, nee na ci mbir yi pexe bu ne def na ko ngir des foofu la ca Barcelone, waaye nee na mujjul sotti, ndax kat amul benn yoon bi nga xamante ni man war na koo mën a may ngir mu des foofu la ca Barcelone. Messi, kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom sax jàpp nañu ne niki tey ji ci guddi wala suba dinañ ko gis foofu la ca Paris. Jamono kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom sax visite médicale am jàpp nañu ne amaana dina xew suba, ndax kat jot nañu li nga xamante ni mooy dernier détail lu aju ci contrat bi, moom ak baayam yépp di agent am jot nañu ko, ñu ngi koy yër ngir mën a compléter li nga xamante ni mooy transfert boobule. Bu ñu jógee ci loolu daal, bu dee signé nañu ko suba suba dinañu def li nga xamante ne mooy visite médicale am. Loolu waral na kayiti xibaar yi fesal nañu ne tey jii ci guddi wala ëllëg ñu ngi séntu Lionel Messi mu wàcc foofu la ca Paris, daal di motal li nga xamante ni moo aju ci transfert boobule. Arsenal moom nag kii di xibaar daal dinañuy fesal ne jamono yi daal dinañuy songu dossier ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva di joueur Manchester City. Comme ni ngeen ko xamee, fan yi ñu weesu kayiti xibaar yi fesaloon nañu ne bokk na ci ñetti joueurs yi nga xamante ni dañoo wax Man City ne dañoo bëgg a génn club boobu, maanaam dañuy dem. Lii waral na ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne Arsenal ñu ngi profité ci occasion bi ngir war a mën a signer international portugais bi di Bernardo Silva. Arsenal ñu ngi ci beneen piste bi nga xamante ni mooy kii di Martin Odegaard. Martin Odegaard bi nga xamante ni joueur Real Madrid la. Bu ngeen fàttale ko ni ki daaw Real dañu ko able woon foofu la ci Arsenal, genn wàllu saison la fa def, waaye daal mu def loo xamante ni daal fees na bëtu gona si. Loolu waral na ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne Arsenal jamono yi ñu ngi takk seen xaalis jonkan di xaar Real Madrid ne prix rek ngi ñu war ñëw war a mën a signé kii di Martin Odegaard, ndax kat ñoom bëgg nañu ko signé ci jamono, waaye Real luñu leen benn yoon, ndax kat ubbi wuñu bunt yi ngir war a mën a jaay ki nga xamante ne mooy Odegaard. Loolu war na ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi ñu ngi déglu ñii di waa Real ak pré-saison yi nga xamante ne ñu ngi koy def di waajal li nga xamante ni mooy saison bi fii ba balaa marché bi tëj, ndax dañuy changer li nga xamante ni maanaam dinañ change seen mind ngir war a mën a jaay kii di Martin Odegaard. Te bu dee loolu xew na, Arsenal moom kenn du leen ci njëkk, ndax jamono yi ñu ngi toog di xaar di déglu rek Real Madrid ubbi bunt yi, su ko defee ñu dal di war a mën a signer kii di Odegaard, dal di ko delloo foofu la ca Arsenal. Ki nga xamante ne mooy Lautaro Martinez, gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yi fesaloon nañu ne Chelsea Football Club dinañu jot ci ki nga xamante ne mooy Lukaku, ñu ngi séntu ne dina signer li nga xamante ne mooy contrat am foofu la ci Chelsea ci semaine bii ñu war a dugg. Inter de Milan ñoom taxawuñu, ndax kat kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi am nañu accord seen diggante ak Tottenham. Tottenham def nañuy pexe doublé ñi nga xamante ñoo di Arsenal, ndax Arsenal ñu ngi woon ci dossier ki nga xamante ne mooy Lautaro Martinez, waaye ñii di waa Tottenham dal dinañ leen di raw, ndax teg nañu offre bu toll ci 70 millions d'euros, te ñii di waa Inter de Milan dal dinañu koy accepté buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kii di Lautaro Martinez kon dina signé pour Tottenham gannaaw bi nga xamee ne kat jamono yi ñii di waa Arsenal kon ñii di waa Tottenham dal dinañ leen di dóor ci xeer yi ngir war a mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Lautaro Martinez. Tottenham nag ci fàttali dañoo nekk ci yoonu ñàkk seen attaquant bi nga xamante ne mooy Harry Kane, moom tax dellu si na donte ne tàmbali li nga xamante ne mooy tàggatu, waaye dañu koo ber, ndax Angleterre ku fa dugg ci jamono yi dañu lay ber. Jamono yi ñu ngi ko quarantaine, waaye ki nga xamante ne mooy entraîneur bi dal dinay fësal ne kii di Harry Kane mu ngi tàggatu, moom nag dañu ko ber waaye mu ngi tàggatu fa mu ne, loolu la xamle. Ñi nga xamante ne ñoo di Tottenham nag balaa ñuy ñàkk seen attaquant bi nga xamante ne mooy Harry Kane, donte ne dara leeragul ndax dina dem Man City am déet, kii ko war a wut moom ñu ngi koy signé mooy kii di Lautaro Martinez. Accord am na diggante ñi di waa Tottenham ak Inter de Milan muy 70 millions d'euros ngir jot ci kii di Lautaro Martinez.